Bokk internet yu Dakar Buzz, jërëjëf bokk internet yu Impro. Am nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen tey ni ñu koy defee saa su ne. Su actualité amee, tey ñu seet si sunu frère Cheikh Niang. Ngeen gis ni saa su ne rek ñu seq moom ay waxtaan yu bari yoo xam ne du génn làmb. Tey nag ñu war a waxtaan ak moom ci lu bari, ndax gis nañ face to face bi mujj bi passé ci diggante Boy Niang numéro 2 ak Modou Lo, le roi des arènes. Nee na nag dafa am kàddu yu fa jib yoo xam ne bokkul ci li ko neex, ba tax tey mu bëgg ci indi ay leeral. Li may wax rek, Dakar Buzz ak Impro nag ubbil nañ képp koo xam ne rek da ngay yëngu ci làmb seeni bunt pour boo amee loo bëgg a wax, ñu wax ko ci xam-xam, wax ko ci dal, wax ko ci yar ak teggin, ndax ñi ni seetaan. Tey nag Cheikh Niang dinañu neex pour nu partager ak moom, ndax waxtaan moom day neex, ndax géwal te géwal bu dégg la. Mbër mu yàqu mi, nuyu naa la.
Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, di jël ci yonte bi, sant samay waajur, di leen nuyu Fadel, di nuyu Medoune borom Impro, di nuyu waa Dakar Buzz yëpp, di nuyu sunu caméraman bi, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm. Ñi ne ci hôpitaux yi, Yàlla na suñu borom fëgg seen bopp. Ñi nekk ci prison yi, Yàlla génne leen ci jàmm. Ñi nga xam ne ñoo jiitu muy sunu way dawle, Yàlla yërëm leen ci barke Seydina Mohamed. Di wax ne maa ngi nuyu ñëpp. Bala ma wax dara nag, damay nuyoo, di nuyu ku ci mel ni Kanji, di sunu xarit, nga xam ne dafa nekk ci anniversaire am, ñu koy souhaiter bon anniversaire, happy birthday, borom ETDR, di ko ñaanal jàmm. Nit ku baax la, nit ku social. Di nuyu ko mel ni Jo Mbay, sama xarit, sama doomu ndey, di xaritu dut say mbay, sama xarit, di nit ku baax, nekk Kër Muso, di def lu baax, doon nit ku baax nag. Jo Mbay, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko jox teg loxo nuyoo bi ci loxo mu nuyul ma waa Kër Muso yëpp ba 50 Kayaar Bayax ñëpp ba jàll Thiès. Kon Jo Mbaye, maa ngi lay ziar, di wax na nag Fadel, kooku war ngeen koo xam nag, nit ku baax la.
Kooku moom da nañ koo seeti.
Ngeen a xamante ak moom, nit ku baax la. Jo Mbaye, di ko ziar bu baax a baax.
Def ko lu baax la.
Def ko lu baax. Di nuyu ma Koddu Kara, taalibe Cheikh Modou Kara, sama xarit. Maa ngi ziar ñëpp, di ñaan jàmm. Ma Koddu sama xarit.
Cheikh ma Koddu.
Ma Koddu transitaire.
Ah.
Waaw, sama xarit la moom.
De xam naa caa bokk, kooku bokk na ci géer yi nga valoriser.
Waaw, non, kooku sama mbokkum géwél la sax, mais day def lu baax, ndax day def sax lu géer ñi du def ci lu baax. Waaw.
Bon, yow am na géwél yoo xam ne lu géer ne su ma yeewoo def ko, def leen ko ci guddi ba tëddaat.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dëgg la Fadel, wallaahi.
Li ma jaaxal mooy face à face bi dafa passé rek, Cheikh Niang mel ne ku xaw a yaram bi tàng, lan la?
Non, face à face bi def nañ ko ci jàmm, di sant Yàlla, di kontaan, di xam ne tey jii tey face à face bu mel nii, ñoom ña fa toogoon ñu ci bari wax nañ ko, gëj naa am face à face boo xam ne lépp egg na ci jàmm ak salaam, ñu def ko ci fair play, def ko ci jàmm ak salaam, kàddu ya rafet, xam nga ñu def ko toog comme ni waa ji wax, nee na face à face boo xam ne ñu ngi toog di lekk si di misu, di naan suñuy sedd, di waxante lu baax, di gërëm staffu Boy Niang yëpp nag, di gërëm suñu père de Gaulle, ndax wax dëgg Yàlla kilifa rek moo am solo. Boo ko amee am nga lépp, boo ko amul amoo dara. Di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ci sunu kanam ak encadrement Boy Niang, école de lutte Boy Niang yëpp. Di leen nuyu, di nuyu Boy Niang, di ko ñaanal jàmm, di wax ne keroog face à face ba ñëpp ña ca demoon rafetlu nan fa eggee, nan fa defee, nan jëfee, lépp rafet. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ñu dégg mel ci kenn ci mbër mi ci tib jër fa ñu ne Cheikh Niang mbër mu yàqu la. Loolu bi nga déggee kàddu yooyu, mbër mu nekk en activité di bëre, ñu ne mbër mu yàqu, mbër mu yàqu la, xanaa dootul bëreeti moom.
Waaw, di sant Yàlla rek. Xam nga àdduna loo ci gis, ku doon may sa bopp doo jeexal dara, te fii lépp lu fi nit doon rek suñu borom a ko def. Te àdduna xas sa ay nawle, kooku doonul lu rafet. Ndaxte nit koo gis la mu am, Yàlla suñu borom moo ko teg loxo, ndax nit mayul boppam.
atelier bi
Tey jii Modou Lo dama ko séntu woon ci beneen kàddu bu muy wax, parce que maa daan Cheikh Niang rek doy na, loolu amul solo, ndax fii koo fi daan rek nit lim ne la fi daan la, ndax làmb ji looloo fi am, da ngay daan ñii, kële daan kële, kee daan kii, looloo fi am. Mais li ma rafetlu wut mooy egg ci Cheikh Niang mbër mu yàqu la, parce que wax na ko fi guy gi 95, te loolu ñun séntu wuñ Modou Lo. Teg naa ne Modou Lo fi mu toll ak dayam fi ko Yàlla indi, tegoon na ne bu dee wax am na façon de parler yoo xam ne war na koy mën a xool bala koo wax, ndax tey jii bu dee làmb ku ci neexlewut mbaa eggoo fi fenn fi rek mbër mu yàqu nga. Kon mbër yu yàqu moom bari na, parce que moom am na ñoo xam ne ñi ngi ànd ak moom. Rock Énergie, kan moo ko créé? Xaadim Gajaga.
Xaadim Gajaga moo ko créé.
Moom ba mu fay ñëw doonul dara. Xaadim Gajaga moo ko créé. Ba mu fa ñëwee, Yàlla suñu borom mooy seet li ko neex mu def ko ci jaamam. Xaadim Gajaga dandu moom mu nekk ca kanam. Xanaa kon Xaadim Gajaga mbër mu yàqu la. Ana Yaaram Gueye? Yaaram Gueye kan moo ko ëpp? Yaaram Gueye bu taxawee ak Modou Lo day mel ni ñaay wu taxaw ak cuuj.
Waaw, mais anamu, mais sunu borom moom mooy maye. Yaaram non, fu muy toj réew mi, tojul réew mi. Parce que loolu, mais mbiri sunu borom la. Jéem na nag, jéem na, def na, parce que fii jéem rek a fi nekk. Mais lay antu Yàlla moo koy def. Mais da nga jéem, ñun ñëpp ay góor Yàlla lan, danoo ñëw pour jéem di def.
Mais dafa mel turu mbër bu yàqu bi dafa la metti.
Non, métti wu ma, xamal tax métti wu ma.
Mbër bu yàqu tam mooy mbër mu pare ci la.
Dama ko bëgg a cadré moom Modou Lo, dama ko bëgg a cadré. Xam nga, waaw, xam nga cadré ko mooy lan? Dafa am foo xam ne daf fee toll. Kon moom war na, bu waxee war nañ koo naw, bu jëfee war nañ koo naw. Mais dafa wax keroog ñi nga xam ne dañuy atte rek dëgg te Yàlla tax, am na ñoo xam ne dañ ko xeeb ci ni mu réagir rek, ni mu waxee. Daan naa Cheikh Niang, doy na, garaawul, parce que Cheikh Niang.
Ah, daan na la.
Daan na ma, bëri nan.
Kon Boy Niang du revanche lay jël.
Non, revanche lay jël si, parce que Modou Lo daan na Cheikh Niang, kooku amul solo, du gàcce, parce que Modou Lo li tax mu daan ma mooy moom daf ma war a remercier sax, tatagal ma.
Ah, ni yow yaa ko war a remercier, mu daan la nga koy remercier.
Voilà, xam nga lu tax?
Lu tax?
Ñoom dañoo tëgg làmb Taïba Ndiaye, mu dóor les deux mu daanu fii Dakar. Ñuy tëgg làmb Taïba Ndiaye di ko def drapeau Alelo. Ñuy wut adversaire Dakar ba Thiès, mënuñoo am. Koo wax mu ne bëri ji wu ma ak Modou Lo fa mu dëkk. Parce que ay gàllaajam nangam ak nangam, léeg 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 lii. Man ñu ñëw ci man, combat bi des une semaine, ñu ñëw ci man wax ak man. Ne ma sunu bis dafa nar a yàqu, ñu bëgg ku ko sauver, parce que Modou ngi nii, kenn nangu koo fekk Taïba Ndiaye bëreeg moom. Ma ne leen amul solo, nan leen waxtaan. Ma jël bis bi sauver ko. Barki Seydina Mohamed, ba may bëri jëg Modou Lo, ay bidon ndox laa yóbbu. Barki Cheikhul Khadim.
Ndox la, ndoxu robinet wala la?
Ndoxu robinet.
Xanaa nag daa teppan wala.
Xam nga lu tax combat ba mënoo toll foofu pour di préparer combat, ndax 5 jours mënoo cee ne da ngay préparer combat. Yaa ngi dégg bu baax a baax. Ma ñëw war koo fekki nag biir dëkkam, ñu bëre ci ay mbokkam.
Mu daan la avec la manière.
Non, ñu bëre bëre bu métti ma ak moom. Yombul de. Barki Cheikhul Khadim, Modou Lo dañoo reyante ba mu mujj song si samay tànk. Moom moo mujj bàyyi fa xeex ba ñëw song si ma.
Ah, daa mujj jébbalu.
Daa mujj jébalu ñëw song si ma. Te man yaakaaruma woon sax day ñëw, loolu moo tax ma am ci defet. Yaa ngi dégg bu baax a baax. Kon loolu su ma ko soweelee seen bis boobu, bëree combat bi noonu ci benn 5 jours, moom même bu koy damoo Cheikh Niang maa ko daan, amul problème. Mais lam ca egg, diw mbër mu yàqu la, nangam ak nangam, loolu naqari wuñu, mais waxinam rek la ñu gis. Mais moom na xam ne moom Yàlla suñu borom mooy may, mooy may ñëpp. Ku ci Voilà, mooy koo xam ne daal du dara ko yàqu.
mooy ko amatul benn cër ci la.
Voilà, ñun nag ñi ngi sant Yàlla parce que tuxuñu cigarette, naanuñu, sàccuñu. Te boo non pour yàqu, ñun yàquwuñu. Boo ñu gisee doo ñu yërëm. Kon dañuy sant Yàlla. Ku yàqu kay, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax ñun yàqu moom, bul xam yàqu ban façon yàqu la. Yàqu moom, Yàlla nañ ci Yàlla moom moo xam ki mooy xam ko sax nit nu muy yàqoo, ñun xamuñu loolu. Te moom ba ma bëri jeeg moom sax, daanaka bu ma yàqoo ba ma bëri jeeg moom, moom laa yàqu kon. Ndax man ba ma bëri réewut ak moom, maa ngi tas réew mi. Daan ku nekk di bëri ay combat yu extraordinaire. Waaye ba ma wutee ay bidon ndox bëri jeeg moom ba tey laa xamatul la xew ci làmb.
Da ngaa jàpp ne kon
Ndax ñëpp danoo bañoon man ma dëgër bopp ne maay dem. Ndax koo wax mu ne boo demee moom bëri jeeg moom ci biir dëkkam, loo gis yow la. Man ma wut samay bidon ndox dem xaru ji jéngoog moom. Ba ma ca paree laa xamatul la xew ci réewum làmb. Kon moom bu li yàqu moom xam na li ma yàqu kon moom. Yaa ngi dégg? Ñaareel ba mooy ñu jóge ca, ñu tëgg ma man ak problème ci Modou Lo ay faay muy Sa Touba mii nga xam ne moo koy ñaanal tey.
Sa Touba mel na mi sol muy borom kurus.
Touba mii di ko ñaanal. Ñu ne mooy sëriñ bu.
Sa Touba borom sikkim bi.
Borom sikkim bi.
Sa Touba mi ëmb nit ñi nit ñi daan.
Nit ñi ne mooy sëriñ bi, mooy daan nit ñi.
Waaw.
Moom lan ma jox ca Mbàkke, te ci ku ci nekk nag sa dëkk laa la fekk.
Yow yëpp yaay fekki.
Modou Lo biir dëkkam laa ko fekk Taïba Ndiaye.
Non, loolu la, est-ce que jaawale woo, est-ce que parce que.
Sa Touba Modou Lo Junior la tuddoon.
Sa Touba numéro 2 wala.
Moo tuddoon Modou Lo Junior. Waaw, moo tuddoon Modou Lo Junior. Yaa ngi comprendre bu baax.
Numéro 2 bi nga xool 1 bi.
Waaye Sa Touba mii ca Touba. Xanaa moo jeexal téere yi. Bi nu ñu tëggee, ñu yóbbu ñu seen dëkk ca Mbàkke. Ñu bëri ji fa maag Sa Touba.
Nu mu tuddoon?
Modou Lo Junior. Keroog Modou Lo ko ëmb indi ko. Ba pare drapeau ba ñu tudde ko Modou Lo, waa Madakaaw ñoo ko tëggoon, maa ngi leen di ziar, ku ci mel ni Fallou bu Madakaaw. Ñoom ñoo tëggoon làmb jooju. Mu indi la mu war a indi lépp. Keroog bi ma ñëwee fekk ci Mikaël Sa Touba, damaa teg ne sëriñ desatul ci réew mi. Modou Lo ëmb ko indi ko. Ñu tëdd ko drapeau Modou Lo. Bi nu nekkee ci biir géew bi, Modou ñu ngi présenté wu, Modou Lo taxaw, xam nga moom la tëdd drapeau bi. Mu naan ma booy bi dina la duma, dina la daan. Modou Lo, ma ne ko ah, mu ne waaw, ma ne ko Te mooy parrain bi.
mooy parrain bi.
Ma ne ko Modou, mu naa ma ne ko yow xam nga ma. Yàlla suñu borom mooy maye di def lu ko neex ci jaamam. Mais yow xam nga ne man Cheikh Niang du ko yaa suuf. Te bu at bi suuflee sa waa ji, yow am na fun jaar ma ak yow. Mu métti lool.
Te sa biir dëkk laa la fekk. Kii dinaa ko duma, dinaa ko daan, incha Allah war bu nu soufflé. Mu ne ma baax na ba arbitre soufflé. Ñu présenté drapeau bi, arbitre soufflé, ma duma Sa Touba yóbbu ardo.
Looy wax ni yow?
Barki Cheikhul Khadim, billahi wallahi.
Sa Touba mi ñaanal mbëri.
Waaye ba ñaanal, nee na mooy ñaanal mbëri. Yaa ngi dégg? Ma duma ko yóbbu ko ardo. Ñu faj ko. Bin koy faj, Modou Lo woo ko mu ñëw. Bi mu fajoo ba pare, ne ko bu yeboo nag nga songi ko, ndax bis boo saxee ci xeex bi moom di nga gaañu. Arbitre soufflé, Sa Touba xaru ci samay tànk, ma nooju ko ba mu tàlli ñaret, ma toog ci kawam. Grandeur u Modou Lo foofu lan ko waroon a xamee, ndax tey bu Yàlla dogalee ma bëreeg Modou Lo, Yàlla di def ba ma dem bëri drapeau am, loolu ferteem la war a doon. Ndax nit ki bu fekkee gënoo ko, Yàlla mënoo ko, Yàlla di la dimbale ci làmb ba nga dem ba mu bëreeg moom, mu dem bay bëre sa drapeau, kooku sant Yàlla la war a doon te ferte la war a doon ci moom. Ma bëreeg Sa Touba, ñu war a jël, mu war a jël drapeau bi jox ma moom Modou Lo. Bi ma daanee Sa Touba, Modou Lo taal otoom, sànni drapeau ba, taal otoom. Waa làmb ja ñi ko tudde woon làmb ji ne ko wàccal joxeel ñu drapeau bi, mun a joxewut drapeau bi, taal otoom dem yoonam. Barki Seydina Mohamed, billahi wallahi taala, jedd Mbàkke am na ñu ko bëggoon loolu, mais am na ci ñu bari ñoo xam ne foofa lan méree Modou Lo ba tey. Ndax boo waxee ñu ne kii du sportif, parce que lii nit du ko def. Ndax yow buñ la tuddee lu toll ni drapeau, nga ñëw andi sa poulain, Yàlla dogal mu bëree ñàkk ko, war ngaa mën a taxaw ak lu métti métti saafonteeg ki nga xam ne moo ko daan, jox ko drapeau bi. Te kooku sa nawle, te Yàlla dogal ne bëre ngeen yéen ñaar. Mais toujours gu jot deful loo xam ne affaire grandeur la.
Yow kon Sa Touba yaa ko génne làmb ji.
Maa ko génne mu ñaani. Man la pare dem ne léegi ab sëriñ la di ñaan.
Mais kon dafa mel ne kon li tax mu génn ci làmb sa loxo ngi ci.
Déggoo li ma la wax, maa ko daan mu ñaani kay moo jeexal téere yi.
Yaa ko def ñaan kat.
Maa ko def ñaan kat. Xanaa Sa Touba kon mbër mu yàqu la. Mbër mu yàqu de bu daanee sa poulain mu yàqu bay ñaani, kon moom léegi xanaa ma defaru. Yooyu yëpp amul solo nag. De bés lan dig ma dëgmal ak moom.
Am ngeen bés bu rëy.
Xëy na yooyu muy wax yëpp day jéem a déstabiliser sama rak, mais yooyu amul solo. Li ko Boy Niang tontu dégg na ko, nee na ko bi ngay bëreeg bo Cheikh Niang ñëw ma nekkuma fa, te yow ngemb nga dolf indi ko, takkal ko ay jaajam, jox ko ay lekkatam, dóor say sengoor, ma buddi ko ba taxaw dóor ci suuf wan la ginnaaw, daan ki la daan. Kon loolu du ay argument. Bis bi sama digganteeg yow la, mais du ay diggante maa daan kii ak kii ko yàqu la, kii ko nangam ak naam, déedéet, loolu amul sens.
Mbaa xam ngeen am ngeen bis, le roi des arènes ngeen daje.
Mbaa xam ne moom it am na bis.
Ndax barki waaye ki muy dajal Modou Lo gudd rëyul, waaye ku ko am say bokk du nelaw.
Waaye déggoo li ma la wax, loolu lépp amul sens. Fadel, bis bii ñu dëgmal te soreetul, muy le 1er janvier, billaahi loxo dina dar gémmiñ, incha Allahu rabbi.
Mais ñi ngi bëri ngi ci njot ndax ay médical yooyu mbaa du ci am.
Médical, ku fi ñëwee médical?
Boy Niang mën naa dugal, Boy Niang mën naa dugal médical.
Yàlla tere, Yàlla na nu Yàlla musal ci médical. Ñun Yàlla na nu Yàlla musal ci médical. Yàlla.
Non, boo déggee médical mooy mbër mu jekkul.
Waa déet, ay ah am na ñu ko fii def nag, ñun de mosuñu koo def moom. Jekku ñu di dugali médical moom, loolu mosuñoo dal. Ñun loolu mosuñoo dal. Ñun am na fi combat yoo xam ne sax tey jii mënoo taxaw di ko cité. Boy Niang waru ca te ñëw na jéngu ko bëre ko, barki Cheikhul Khadim, te kenn xamu ko ci moom te kenn du ko wax. Kon kooku gor la, am na loo xam ne moom da koy daw. Li ñuy ñaan daal, le 1er janvier ñu ñëw bëri si ko fii ci arène nationale, incha Allahu rabbi, Yàlla may ñu ndam lu set wicc.
Le roi des système bi mu jël léegi mooy du ma takk, du ma diw, waaye ku ma jëfee xol ci géew say bokk jooy.
Nee naa ko bu bis bu ñëwee ca làmb ja takkul dara, buy ñibbi dañ koy takk. Waxoon naa ko ko.
Waaw, lu tax loolu?
Waaw, na ko def, loolu koy amul solo.
Baati nag bëti neen bokkul.
Ñun daal yooyu du dara. Loolu ñuy wax.
Saa Touba ko ngemb de.
Kon de awma lu may tiit.
Modou Lo numéro, Modou Lo Junior ko ngemb.
Kooku de kon Fadel awma lu ma cay tiit.
Modou Lo Junior ko ngemb.
Waaw, man kooku awma lu ma cay tiit. Koo xam ne moo koy ngemb te maa ko duma daan ko. Kooka de wax dëgg Yàlla, man boobu sëriñ moom la suñ tiitukaay bariwu ca nag léegi. Ah, ka koy gém maa ko duma daan ko. Drapeau Modou Lo.
Mais barki démb ak si nga Modou Lo bi ko Modou Lo Junior ëmbee indi ko ci làmb ji arène nationale.
Kal.
Bi Modou Lo war a daje Ama Baldé, Modou Lo Junior ëmb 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 problème indi ko.
Du ca dara. Mooy yow bàyyi ma. Man daal Modou Lo Junior moom li ma lay wax mooy man mënu ma laa jàpp duma la daan la ba pare ngay ëmb ni ab sëriñ nga di ko ñaanal di ko indi may gëm sa dara. Daraam gëm ma ko. Ah lan?
Xeeb nga xal mu lakk la.
Xee waay ban xeeb nga xal mu lakk la? Nanu lakk bu fekkee mën nañoo lakk. Lakk ñu yombul de. Li ma lay xamal daal mooy incha Allahu rabbi Fadel, Yàlla na nu Yàlla may fekke ak tal ba bis ba.
Am na ci ñoo xam ne sax ñi ngi naan Boy Niang daa mer, Boy Niang gis nañ ko ci plateau bi dafa énervé, dafa def nii, seeni xalaat rek la ñuy wax. Boy Niang romb na loolu. Ay mer ci ay kii di kii, déedéet, romb na loolu. Parce que fii mënoo fee wax lenn nit lu la mënta wax. Fii loo fa wax nit rek nit wax la ko. Ndax boo nee maa daan diw, ñu ne la diw la daan. Diw la daan, maa daan diw. Looloo fi am. Amul kenn ku fi taxaw ne maa daan ñëpp, kenn daanu ma. Amul, doo ko wax, doo ko dégg ci àdduna. Loolu subhaanahu wa taala rek ko am. Mooy buur bi nga xam ne mooy daan ñëpp te kenn du ko daan. Waaye ku fi bëree di nga daanu. Kon koo fi lim ne maa daan diw ba di ko bàkkoo, nit dina taxaw ne la maa la daan. La Père Mansour Diop di wax, ay jinne nekku fi, ay rab nekku fi, ay malaaka nekku fi, ay nit ñuy bëree doo nga fi nekk nag. Fii amul lu nit mën a jaay te nit du ko jënd. Lu nu foog ci yow ba yaakaar ko ci yow rek indi ko, am na nit denc na lu ko gën a garaaw fuuf te toog ne pat ak moom.
Xam nga li garaaw mooy dañu gis beneen Modou Lo ci beneen facette, ci entraînement, ci wàññi gàllaaj, ci lu muy takk, peut-être lu muy def këram mën na am, mais ci biir géew dafa nekk koo xam ne bandi géew la.
Mais lii daan mbër ñëwul ca làmb ja. Lii daan mbër ñëw ca làmb ja. Dan ne takkaay yii ñuy def ci làmb sunu aada la, sunu cosaan la, te loolu taaru làmb la. Te fa de loolu boo ko dindee ci làmb sax yàq nga làmb.
Kon da ngaa bëgg roi de moom noonu daa yàq.
Non, non, moom laa la bëgg a wax parce que loolu mooy aaday làmb. Fadel, ñun boxe wuñu, defuñu ay karaté yi tubaab yooyu riñ.
Mais daana ko yitteel te mi ngi daan.
Non, mais làmb déedéet, waxuma daan, waxuma daan de, man waxuma daan, dama ne la dafa am làmb ak aada ak cosaan ju mu baaxoo. Mooy mbër da daan day takk ay jaajam, def dàkk ndaamam, sànni ay xàppam, takk loo xam ne bu ñëwee ñu xam ne mbër mii kët dafa rafet ci lii parce que aada la. Mais bu fekkee ne dañoo dindi lépp it, dese ay kilote mbaa ñu dese ay ngemb takkoo dara loolu.
Ñaari poignée la.
Waaw, du lu rafet. Loolu rafetalu làmb, taaralu làmb. Parce que amateurs yi am na ñoo xam ne loolu la ñuy xaar. Xanaa moo ne Fadel, làmb ku nekk ak la ca indi. Te am na ñoo xam ne dañ naan bu mbër mi tuusee ma ñibbi. Am ñoo xam ne préparation gàllaaj yooyu ñuy tuuroo butéel yi di daw di jaag-jaagi foofu moo leen fa indi. Bu rombee bëggatul ca combat ba dara. Am na ñoo xam ne bëri baa leen fa indi. Ku ci nekk ak amateur bu nekk ak la la indi. Kon nag charme làmb mooy takk indi say jaaj yi ñëw taxaw. Loolu charme làmb la, dafa taaral làmb. Soo ko dindee ci làmb, sunu aada ak sunu cosaan desatul dara. Kon bu naan làmb sunu cosaan la, aada la ak cosaan laa ngay dem. Ña ngi koy bëgg a yóbbu ca tubaab ya.
Loo ci mën ci dégg daal, le 1er janvier soreetul.
Le 1er janvier soreetul, Yàlla na nu Yàlla may fekke ak tal. Fadel, dama ko waxoon ci combat le 1er janvier bi la passé, su ma waxee ñëpp daal di ree.
Waaw, 1er janvier de moom ngeen ko bëgg a miin.
Dama ko doon wax 1er janvier, su ma ko waxee ñëpp ree. Daal ne Cheikh Niang nangam léegi léegi lii. Incha Allahu rabbi bii bëgguma sax wax ji bari. Parce que damaa bëgg ñu jëf ñu teg bët. Incha Allahu rabbi ba le 1er janvier. Waa déggoo li ma la wax, ba le 1er janvier incha Allahu rabbi. Ah, moom daal lépp a ngi ci.
Bokk mu le roi fekk na bokk na ci mbëri daa xeex ci laam.
Bu ci dàqee xeex dina leer. Incha Allahu rabbi. Bu ci dàqee xeex le premier lay leer.
Demagul ardo de.
Baax na. Ba le 1er janvier.
Boy Niang dem na ardo.
Boy Niang ku ko yóbbu ardo?
Boy Niang musul dem ardo.
Ku ko yóbbu ardo?
Le roi it musul dem ardo.
Ah waaw, ñu nit mosuñoo dem ardo.
Ardo mënut a ñàkk ci combat bi.
Waaw, incha Allah rabbi buy am Yàlla na doon le roi dem ardo. Bu mënta ñàkk bay am Yàlla na doon Modou Lo dem ardo.
Yow ñeme nga Modou Lo, Boy Niang fitti daw wuti fi jële taxaw.
Ñun amul lenn lu ñuy ragal ci Modou Lo. Dama ne la Modou Lo lu mu indi fekk ko lu ko gën a pire. Lu mu indi nag laa la wax de.
Gëddee Boy Niang ndax Boy Niang du jéggi saako yi.
Da ngaa mës a gis Boy Niang jéggi saako?
Bari na Boy Niang di bër.
La ko mës a def te dafa damm. Loxo bu damm, baaraam bu damm, kenn mënu koo bëre waale. Da nga jéggi saako. Mais boobu nga mës a gis Boy Niang jéggi saako. Moog Tapha Tine. Boobu nga ko mës a gis. Te mosoo gis Boy Niang jéggi saako kon.
Ñu gis Modou Lo ne ko cokki cokki bi ngay ba nga soo taxawee làmb jeex.
Loolu yoonam nekku ci. Damaa dégg maan cof beru, cof beru boobu mën naa tasum réew.
Lan moo koy tas?
Waaw, bisimilah. Damaa dégg maan booy bi day cof rek daal di def nii dem beru. Moo cof beru mën a jeexal lu ne. Bu cof beru bu yàggee la nga yoroon jeex de. Ndegam heure bu ñëwee cof dara ñëw teg fa daal di ñëwaat cof de, bu yàggee boo xoolee doo fa dese dara de.
Xam nga Modou Lo dafa pànk ci géew.
Boy Niang ko gën a pànk géew, nee na moom bandi géew la, ma ne leen Boy Niang mooy bandi géew ndax kenn xamul li mu mëne ak lu mu tële. Boy Niang mënoo koo natt fenn ci biir géew.
Boy Niang fi nga koy nattee mooy boo ko gëddee mu arrêté buy ñëw.
Lenn loo ko natt, barki Cheikhul Khadim, loo foog ne du loola mën naa indi leneen teg, kon koo koy bandi géew.
Boy Niang am na bëri bu daan Modou Lo.
Mais ku daan Balla Gaye amul bëre bu daan Modou Lo.
Yow lay laaj, ma laaj nga may laaj.
Waa déet, il faut que ma ne loolu la ko ndax dafa am question yoo xam ne il faut que ñu koy bokk ma ak yow.
Am na xeex bu daan Modou Lo.
Boy Niang ba muy xale la jàngi woon xeex, booba duggul ci bëri.
Nekk centre Saksiraat bii, doon xale bu ndaw, l'âge de 12 à 15 ans. Kon kooku kenn mënu koo jàngal ci xeex dara, maa nga ko ciy wax.
Ñu gis moom Modou Lo ñu xëccoo wax ji, Modou Lo ne ko lii du boxe ba xeexu làmb laay xeex. Mu ne ko da ngay dóor di sëgg gëm ak yooyu, sooy dóor da ngay esquiver ak yooyu. Mel ne daal ñu ngi wax ci waat ci wàllu xeex lan la?
Waaw.
Boy Niang daa nar a xeex.
Ah, làmb ji lu mu laaj daal ñu indi ko. Fadel, làmb ji le premier bii, incha allahu rabbi, lu mu laaj dinañ ko teg. Wallahi.
Ana ko wayoon way wuréew du ma dem fii laay toog.
Loola ña ngay perewaat lu gën a garaaw loolu. Mais loola moom du dëñ. Du ma dem fii laay toog jooju. Du dëñ ndax Boy Niang mat na góor jooju. Loolu dafa nekk. Dafa mat góor.
Waaw, daa mel ne woyoo ko daa xabtal Boy Niang.
Laa ilaha illallah, surtout Cheikh Yérim Ndumbaan Seck bii. Doomi mbërëg wàlliw. Baax na ba bis ba lu waay doon jaay dina lamb incha allahu rabbi.
Xale Taïba Ndiaye bi lay dajal de.
Hee, muy dajeeg xale sëtub Cheikh Yérim Ndumbaan Seck bii, doomi Pikine ji. Nga xam ne Pikine ragal du jéggi raay.
Xale Fandène bi lay dajal de.
Waaw, baax na, bisimilah ban egg ca Fandène ñoo ko bokk ndax ñun Fandène am nan fa dara de.
Ah bon?
Waaw, baax na.
Ngeen bëgg a dugg géttu jàmbur.
Non, moomut gétt ga de.
Fandène moom moo doo ko moom.
Waaw, baax na kon. Bisimilah. Ban dem ci ba dëpp.
Fandène moo doo ko moom de.
Ma ne ban dem ci ba dëpp. Incha allahu rabbi.
Moo daan na xale calculé de.
Booy ñaa neex a calculé.
Déedéet.
Kon jeex na.
Yow boo bëggee bi ngeen lekk avance bi léegi yaa ngi tëdd psychologie sa xel mi daal.
Barki Seydina Mohamed, dañuy tëdd nelaw ba yandoor. Li ñu war nag ñi ngi ci. Parce que boo jëlee combat li la war nekk ci. Waaye du la tee nelaw. Ñun ku dul Modou Lo sax mënuñoo tee nelaw.
Modou dafa doy waar.
Xale bee ko gën a doy waar fuuf nag. Looy xool ci Modou Lo ba naaw ko, Boy Niang nga ngaag lu ko gën a pire toog ak moom.
Hypercule Modou Lo lañ mër mënta natt.
Baax na ban egg ci ba egg ndax dina ko tala dóor.
Kum ku ma sa dóor say bokk la.
Ma ne ndax dina ko tala dóor. Uppercut da nga koy tal. Negal ba mu tal ko. Incha allahu rabbi. Waaw.
Yaaram gay koy ëmb indi ko de.
Kooku moom moo gën a neex ñëpp, Masila la. Borom Mamadou Gueye. War ko ay Masila. Masila tempo rek, ndànk rek. Ndànk métti wut.
Xam ngeen bis de li ma gis ñu ëpp Modou Lo ñëpp. Li ma gis ñu ëpp Modou Lo ñëpp.
Serigne YouTube si daa bari de. Mamadou Gueye laa wax. Ma ne ko waay baal turu jàmbur yi wax ndànk. Fii koo fi xam sa tur xam na, koo fi xam turam xam na sa tur.
Modou lu mu tudd?
Jàmm. War nga Modou.
Xaw ma ko man de. Waaw kay Modou dong laaj.
Loolu nan di def kon garaaw.
Mais loolu est-ce que du erreur parce que mu ni ñu tuddee.
Dafa neex. Waaw, ma ne Masila la ba koy seetaan mu def ma comme théâtre damay ree. Barki si non damay Non dama sax ay ree damay jàpp.
jàmbur.
Parce que man ni muy taawee affaire bi naan Mamadou Gueye.
Te ko day way ne xam na ko rek. Day way ne xam na ko ndax rawaan bu teel ko jàpp. Day way teel na ko jàpp rek ba xam du nga rëcc rek.
Maa ngi koy wax la dof ba waxoon te baaba ne ko sangu jil. Xam naa diw. Mu ne ko ndax xam nga ma, mu ne ko xaw ma la de. Mu ne ko ah yow xamoo ma. Mu ne ko xaw ma la. Mu ne ko yow ñu bokk koy mu ne ko nit neexut a xam, nit daal lëndëm, nit kenn mënu koo xam.
Ah kon da
ndax xam Mamadou Gueye ji rek. Waaw, moom na jàpp ci ay Mamadou Gueye jooju rek di diri.
Yéen turu Modou dëgg nan la?
Non, loolu nañ ci def ko garaawul. Ñun Fii koo fi xam xam na la.
xam leen te xamoo.
Waaw, fii koo fi xam rek xam na la. Waaye Masila daal maa ngi koy nuyoo waa sax Masila.
Modou Lo Junior la.
Sa Touba sama copain. Sama waay la nag.
Kon làmb ji mu c'est que Médoune làmb ji li ci doy waar mooy ay revanche la. Xam nga Boy Niang day jël seen revanche Cheikh Niang. Modou Lo Junior. Modou Lo Junior tey jël Modou Lo la koy jël si revanche. Ah ak Dolph. Mais bu dee bu ñu limee du baax de parce que Modou Lo li mu def Pikine.
Danoo daf fi njëkk a dugg rek. Non.
Xanaa xamoo kenn ko ne Pikine su ko daanee day nekk meeru Pikine, dégg naa ñuy wax loolu.
Du fi daan kenn fa sa la booy ñaa waxoon nee na ko jéng yi dagg na rongañ yi fomp nan ko kenn dootul jooy incha allahu rabbi jeex na.
Fomp gunu ko de.
Waaw, bisimilah ban egg ca ba le premier janvier incha allah.
Te Modou Lo nag dañuy bari neen dafa jël sixième teg ko Pikine.
Seize boobu dina ànd ak moom déggoo booy ñaa nee na ko dañ lay daan ba pare jël la sànni la fële. Yow daa mel doo déglu ko, xanaa doo dégg bu booy bi wax ak moom. Waaw, baax na incha allahu rabbi, wax baaxut, yàlla na nu yàlla lafal cat.
Modou Lo Junior da koy ëmbal indi ko de.
Saa Touba. Modou Lo Junior di léegi tekki na ngeen la sol bolok bi.
Day ñaan. Mamadou Gueye. Ma ne ko ah masi la ndànk waay.
Day wane ne xam na, day wane ne xam na adversaire am rek.
Jërëjëf masi la. Dégg nañ la.
Xam na leen de.
Ndaa baax na. Ma ne ko waa baax na. Yàlla nañ Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm.
Xam na leen bu baax de. Mamadou Gueye ji ni mu koy waxee xam na ko de.
Ah Fadel.
Waaw.
Ni mu koy xëcce.
Xam na leen de. Maytul ma ñaankat bu la xam.
Waaye ban xam. Mamadou Gueye ji daal diri na ko.
Parce que man Diouf, man Boy Niang rek laa xamoon, mais ci Masila laa déggee tur Mamadou Gueye.
Mamadou Gueye.
Waaw. Wala ne xam naa leen.
Ah moom dese nañoo xam sax booy bi tuddul Mamadou Gueye.
Ah, Mamadou Gueye la tudd.
Gueye la tudd. Ah wax dëgg Yàlla, Mamadou Gueye la tudd. Ah waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, santul Gueye.
Mamadou Gueye ji kay moom na jël Mamadou Gueye am rek te téye.
Ah, kon waroo am na de.
Non, Mamadou Gueye la sant, baraawut Gueye la sant. Masila dafa neex.
Mais wax sa xarit nag bo Modou Lo Junior, looy tàggatoo nga?
Waaw, di leen nuyu au passage, di nuyu ñëpp, di wax ne affaire bi làmb la rek, weesu bu ko. Ñoo bokk suñ Sénégal, fo kaf la agré. Li booy bi doon ambassadeur non violence, moom Boy Niang moo ko doon. Kon am na loo xam ne nan ñëw kafree, jëndalante ay crème, toog waxtaan, amateur yi ne ci kaw, làmb ji neex, incha Allahu rabbi. Boy Niang jàpp Modou Lo duma ko bam ne Waale Ndiaye daan ko jëli bu rëy, ñu indi waa gi Pikine, waa Pikine feete ko, incha Allah. Yàlla na ko suñu borom def, Yàlla mën na ko te moom mooy maye ndam, te moom rek moo am, moo mën. Fii ku fiy ñaan ak koo mën a doon, Yàlla ngay ñaan. Yàlla mooy dernier bi, mooy ki nga xam ne boo ñaanee ba pare moom ngay tàllal say loxo ba ko yëpp. Li ci des lépp nag Yàlla moo ko yor. Ñu ngi koy ñaan ndam ndax mooy maye ndam, kenn mënul may sa bopp dara, kenn mënu laa may dara lu suñu borom. Kon ñi ngi ñaan Yàlla mii maye ndam mu may ñu ndam lu sedd guy ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Cheikh Niang ci waxtaan bi ñu seqoon ak moom, di remercier képp ku ñu doon bàyyi xel rek, di nuyu ñëpp ñi bàyyi xel à travers Impro ak Dakar Buzz, di wax ne lii la làmb foo kaf ak ree la, parce que da cee tudd koo xam tam sunu xarit la, muy Masila ak ki nga xam ne moom mooy Sa Touba. Comme ñëpp nekkee sunuy xarit rek, ñu seq ak ñoom jàmm ak teraanga, ñooy nit ñu baax nag. Làmb foog ree la. Cheikh Niang wax na li ko bëggoon wax lépp ci yar ak teggin ak fo. Ñi ngi xaar tam ki nga xam ne moom mooy Sa Touba bu pare tam ubbil nañ ko suñuy bunt, ndax ñun dañuy équilibré, ànd noog Cheikh Niang, ànd noog Sa Touba. Gin fi nekkal ak mooy lu askan wi bëgg ñu ne ci. Ubbil nañ leen suñu bunt pour saa bu ñu bëggee waxtaan ak ñoom ci combat bi rek ñu seet si leen. Lépp ñu def ko ci dal ak yar ak teggin nag, di ñaan daal Yàlla def ci jàmm. Modou Lo, Boy Niang, que le meilleur gagne, Yàlla na jàpp am jàmm ah.
Waaw, jërëjëf, Yàlla nañ doon meer, Yàlla nañ gañe.
Man daal que le meilleur gagne laay wax.
Ñun Yàlla nañ doon meer, Yàlla nañ gañe. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan, Yàlla nañ gañe. Fadel di tàggu ñëpp, di nuyu waa Thiès, di nuyu waa Diourbel, di nuyu suñu mbokk waa Sambey, di woo ñëpp nag ci bis bi, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, waa kër Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Waaw, di ziar ñëpp daal, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di wax ne képp koo xam ne comme la ma daan wax rek, nit ku nekk loo mën di nekk di nga woo say mbokk. Ndax léeg-léeg damay gis kuy bëre daan ne ma woo sama mbokki séeréer yi, nit di bëri ne ma woo sama mbokki soose yi. Ñun nag ay géwél lañu, ñu ngi woo suñu mbokki géwél yëpp. Képp ku naan raasa xiit kir kir, ñu ngi lay woo ci bis bi. Muy communicateur traditionnel doonub géwél ak koo mën a doon, képp daal ku lu géwél koo mën a doon, ñu ngi lay woo ci bis bi, di la wax ne ñu ngi ci seen ginnaaw.
Ñang Boy Niang, lu tax ngeen bëgg koo def mbëru géwél yi?
Ah non, mbëru ñëpp la. Waxin la de, daa mel ni déggoo ma de.
Dégg naa, mais damay dégg.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Dama ne léeg-léeg nga gis séréer boo xam ne ay olof dañ koy faral, mais ku nekk ci bis bu la neexee woo say mbokk. Loolu laa wax, ndax da ngay dégg manga bu njëkk ndeysaan bu ma saanax ba mu yàgg mu ne bàyyi ma wax ak sama mbokki séréer, daan ne afagole yo séréer sim naan nun, woo ay mbokkam. Balla Gaye woo ay mbokki sooseem, Lac de Guiers woo ay mbokkam. Ñun nag ay géwél lan, kon ñun it ñëpp ñoo ñuy supporté, muy géwél ak géer ak séréer ak bambara ak joola, ñëpp ñuy supporté. Waaye nag sañ nañoo woo suñuy mbokk tamit. Moo tax ma wax loolu Fadel, ñu ngi woo suñuy mbokki géwél, di leen wax ne bis bi seen bis la, te képp ku lu géwél làmb jaa ngi noonu ci sa loxo rek, te xam ne seen doom mooy xëccoo ji, te fu mu amee ndam géwél yëpp am na ndam. Léegi daal ñu ngi woo suñu mbokki géwél yëpp, bàyyiwuñu kenn. Jërëjëf Fadel.
Modou Gueye.